Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay boo fa duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn bañ koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga, kër ga dëgg-dëgg. Ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ bi am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. أنتم في قناتكم Darou Sunna TV. مرحبا بكم. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Cheikh moomu, lii may dégg lay war a suul yi na ko ba, na ko ba te jéggulu àddina. Man sama dara du dara ba ñu di ko méngale ak alxuraan. As njaam laa soo xam ne si rek ci suuf si lay mujje. Alxuraan kenn du ko suul. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, maa ngi fas yéene yëkkati ay kàddu. Kii ki bëgg a yëkkati ay kàddu yi nag mooy Sëriñ Aliou Cissé lañ koy wax, di doomu Cheikh Moussa Cissé, jiite itam mboolem ko ñu tuddee Yàlla Yàlla tey ci kaw suuf. Waxtaan wi nag li ko sabab du dara mooy leeral rek la. Jëlee ko fenn nag fudul ci Cheikh Moussa, moom la ñu bàyyi, waaye jëlee ko fenn fudul ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Rasulullah, Cheikh Ahmadou Bamba ci Rasulullah la jëlee. Lii may waxtaanee nag, àddina laa koy yëgal. Sama baay daan na wax ne kuy tooñ du jóg ci duma, kuy fayu du te, kuy xëccoo doo nopp. Ne kon yëpp yéen sama njaboot génn leen ci. Ki waral toogaay bii nag xam ngeen ko, waaye nag emaloo ma waxtaan wi ci moom. Kër gi yëpp, àddina bi yëpp lay jottali kàddu gi, rawatina nag ñu tënk ci kër gi. Képp ku dégg sama kàddu te doxaloo ci lii, te fu baax wax lu baax te sax ci, yaay tuddoo kër gi, waaye kër gi newut ci yow. Yaa ànd ak kër gi, waaye kër gi àndut ak yow. Te nag su ma sañoon nga ba ma ba sama njaboot ci kàddu yu ñaaw, ci jëf yu ñaaw, ci jéego yu ñaaw. Kon lii mooy kàddu yi. Cheikh Moussa, damay wax ne ku ko yeb tey, taalibe tax nga yeb ko. Bàyyam bu baax ba, sëñ Mor Xuraja, taalibe sëñ Tuubaa la. Gannaaw boo xam ne nag bàyyam wàcc na, ci la door a yëkkati xam-xam bii tey nga xam ne moo indi coow li ci àddina bi yépp, te moo xegg ci Yàlla ba mën caa xegg la jaam. Ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, naa la yóbbu ci Yàlla ba nga yegg ko arfan bi arfin. Moo tax may wax ne lu yar àndut baaxut. Yar lépp loo gis ne manqué na ko rek, loola baaxatut. Kon sëñ Cheikh moomu, lii may dégg lay war a suul yi na ko ba, na ko ba te jéggulu àddina. Man sama dara du dara ba ñu di ko méngale ak alxuraan. As njaam laa soo xam ne si rek ci suuf si lay mujje.
Alxuraan kenn du ko sul. Alxuraan laa wax de, kenn du ko sul. Waaye ñun alxuraan mooy suñu dund tey, mooy suñu dund ëllëg, mooy suñu yaakaari àddina, mooy suñu yaakaari àllaaxira. Moo tax moo wax ne def lu baax, wax lu baax te sax ci xam lu baax rek. Yàlla mat a xam, Rasulullah moo mat a roy, dëgg mat a wax. Waaye suñ la yarul nag, suñ la yarul rek, doo def lu baax, doo wax lu baax. Moo tax man ma ne lu yar àndut baaxut, bëgguma ko. Mbaax moomu nag Cheikh Moussa woote ci Daaru Kër Mor Khoroja te muy lislaam, muy xalali yonent bi. Wasalaam, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna ñoo leen di ziar bu baax, di ziar mbokk mi dugal vidéo bi. Waaw, lii de moom li borom wax de, laa ta'taziru qad kafartum ba'da imaanikum. Waaw, loolu laa ci gis de man, sama gis-gis mooy jarul jéggalu, ndax boo demee ci YouTube bi di nga fekk ay trentaine de vidéo yoo xamante ne lépp kulluha kufriyaat mahda kese. Mosuñoo dellu ginnaaw, mosta génn di ko kaas, mosta génn di artu, mosta def déclaration, mosuma koo gis bokk. Ba tey muy door a génn naan sama dara du dara. Xanaa tey yaa axi, lii ay caaxaan la de, ay caaxaan la de. Ala kulli xaal, yal na Yàlla dogal rek ba moom plainte bi daal comme dugg na daal, na wuyu si rek ba delluwaat ci kaddu yi mu waxoon ba xam. Yal nañu dóor ko ci kaso gi rek ba mu faatu foofu. Waaw, Yàlla moom suñ koy weddi rek moom daanaka dara nekkatu fa. Nasalullah al afiya. Barakallahu fiikum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di nuyu Oustaz Mané bi ma fekk ci bunt bi. Xayaakumullah. Waaw Oustaz Mané, man ànd naa ak yow ci sa audio bu am solo bi nga def nii. Te beneen bi, ñoom ñii ñoom ñoo porté woon plainte mbokk boobu di Moustapha Sarr, ñoom ñoo ko porté woon plainte. Ndax lan? Ndax daf leen di diingat, nee nañu di leen tooñ ak yu demee noonu. Waa léegi su fekkee ne kooku da ngeen ko ñëw ngeen porté ko plainte, léegi lan moo tax bu yàgg ba léegi yéen tamit porté woo leen plainte yëfër bii nii nga xamante ne nee na seen taalibe la, lu nekk mu koy wax, ah, lu tax porté woo leen ko plainte? Waaye ñëw toog naan ay da ngeen def une déclaration. Te déclaration bii nii lenn dong laa jàpp ne moom moo ko waral, mooy que ne jullit yi guddeeg bëccëg temps yi yëpp ku nekk nekk di ci wax. Loolu dong moom moo ko waral, loolu dong moom moo ko waral, mi ngoog. Mais comme ni nga ko waxee Oustaz Mané, yàgg na fee wax waxi kéefër di ko def te ñoom duñ ci yéey duñ ci yàbbi. Waaw, bal seen tànt yooyu daf fay dem ak mbooloom moom yéefar boobu. Ba pare beneen bi mooy weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan ga, ñoom seen pas-pas bi ci jëm boppam moom moo baaxul. Lu mel ni pas-pas ay gis Yàlla, xam Yàlla, lu mel ni ay naan da ngay xamle Yàlla ak da ngay eggale nit ñi ci Yàlla ak yu demee noonu. Mi ngo Yàlla subhaanahu wa taala kenn mënul egg ci moom, Yàlla da nga koy jege, Yàlla da nga koy jege, mi ngo waaye egg ci Yàlla kenn mënu ko. Waaw, ba pare nit ki sax balaa nga xamle Yàlla yow nga xam Yàlla. Yow jàngoo alxuraan, jàngoo sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ñaari source yooyu noonu ci ngay xamee Yàlla. Waaw, à part xanaa nga xam Yàlla ci univers bi, mooy ci li mu bind, asamaan si, suuf si ak doomu aadama yi ak yu demee noonu, nga xam ne lii nii am na lu ko amal, ndax jékki-jékkiwul rek am. Comme li waykatu arab bi waxoon ne damaa gis tànki gileem, ma xam ne kon gileem am na. Mi ngo kon asaar yi nga gis ci àdduna bii nii, nga xam ne kon am na ku ko amal muy Yàlla subhanahu wa taala. Ci loolu mën nañ ci xam Yàlla, naka noonu ci alquranul karim ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngo te alquran saxalul fenn ne nit day gis Yàlla, saxalu ko, saxalul tamit ne nit ki day egg ci Yàlla. Texte yi li muy wane yépp moom mooy que ne nit ki jege Yàlla. Mi ngo xadis xudsi bi loolu la wax, Sama jaam du deñ jëma jege jegelu. Gis nga, kon jege Yàlla subhanahu wa taala moom moo am. Yal nañ Yàlla musal ci réer, Yàlla raafal fi mboolem xeetu pas-pas yu bon yi ak kullu tarixa suuf yi. Booy seetaan ñoom seen vidéo yi, nit ñi ñu ngi koy défendre de, ñu bokk ci ñoom. Mais nag la plupart nag toxkatu yàmbaa yi ak naankatu sàngara yi, ñoom ñooy défendre waa ji yéefar boobu noonu. Mi ngoog, xam naa ne ñi ànd ak moom de, su fekkee ne génn nañ ci seen yoon wi moom, seen yoon bi xanaa dara dootu fi desati, ndax daanaka pas-pas yu bon yi nii ñoom ñëpp ñoo koy wax, ñoom ñëpp ñoo ko bokkandoo gëm. Waaw, xëy na kay waa ji yéefar bi dafa taxaw di ko wax saraxatan ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy défendre. Waaw, dañoo ñime taxaw wax ko, mais ñoom loolu la ñuy dund, ndax l'islam weguñu ko, julli weguñu ko, azaka weguñu ko, koor weguñu ko. Te l'islam nag moom lépp loo xamante ni dafa sax bokk ci ponk yi, loo ci weddi wegoo ko, da lay génn ci lislaam. Ndax ay boobu Cheikh Mané di junj fii nii, ñooñu bi nekk sourate Tawba, ñooñu li leen génn ci lislaam moom mooy que ne di saboote lenn lu bokk ci sha'airul islam, lenn lu bokk ci mandarga islam. Waaye nag kon ñooñu bu fekkee ne Yàlla daf na leen wax ne laa ta'tadiru xad kafartum ba'da imanikum, bu leen excusé wu, génn ngeen ci lislaam ginnaaw bi ngeen gëmee Yàlla, génn ngeen ci. Te ñooñu innama kunna naxuudu wa nal'ab lañ wax, ñoom dañ nekkoon doon kaf ak fo. Te waa ji ci jëm boppam, yëfër yi nii lii seen pas-pas la, ñoom foyewuñ ko, ñoom dañ koy wax di ko dëggal. Waaw, mi ngo ba pare nekkul benn rek, mbir yu bari lépp la ñu weddi ci lislaam. Xataa même ba ci des fois sax dañuy jéem a sukkandiku ci alxuraan te fekk ne gëmuñu alxuraan, wallahi lazim, fil xaqiqa gëmuñu alxuraan. Mi ngoog.
Asalaamaaleykum Abu Jamil, ñoo lay ziar bu baax di la nuyu. Ah kay, lu am solo nga wax ci audio bi. Koo xamante ne dafa saboote ab jullit, ab jullit la saboote de, ne haula al qurra argabu butunan wa ajma inda liqa, tudd ay mbir na xoolal ma jàngkat alquran ak seen biiru rëy yi ak ni ñu tapete ak a ñëw ragal nangam nangam nangam. Suñu borom tabaraka wa wàcc ci ñoom alquran al karim ne leen laa taataziru qad kafartum ba'da imanikum, weddi ngeen Yàlla ginnaaw bi ngeen gëmmee. Loolu mu lay wax ne kon ku saboote Yàlla moom luy sa ate la chaque ne ñi caaxaan rek lañ nekk, waaye lii mooy tasawuf dëgg-dëgg. Nasallahu al-afiya.
Daaru Sunna, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu Abu Jamil, Oustaz Mané, ñu ngi ziar. Macha Allah. Waaw, ki day wax dëgg Yàlla, déclaration bi daanaka mënoon na koo bañ a def, ndax boo xamee situation yi kër googu na nga xam ne moom amul benn kilifteef ci Moussa Diagne, amul ci benn kilifteef. Waaw, parce que léegi kër ga la fa des ak bon, daanaka mën nga wax ni Moussa Ndiaye boo ko yor ci doole ji. Xëy na gis na coow li bari na, mbir mi dem na ba nar na ëpp loxo ci moom, mu génn rek. Waaye génnem gi jàpp ma ne am na njariñ sax. Ñaareel ba déclaration bi moom du mën a gudd, ndax balaa ngaa mën a wax ak nit ñi day fekk nga xam lay wax. Nasalullah afwa wal afiya. Lu yéeme la, maa ngi dégg sànq Abi Jamil nee na lii pas-pas li ci ñoom, te loolu nag ñu bari dañ ciy juum. Da ngay dégg parfois ñu naan kii dafa réew, kii dafa xamadi, kii dafa dof, kii dafay dox yàmba. Lii pas-pas la ci ñoom, seen yoon wi pas-pas bi lii pas-pas la ci ki koy wax ak ki ko waxul, ñoo ci bokk, ñoo ko bokk gëm, ñoo ko bokk gëm. Dañoo gëm ne mbir mi nekkul ci jàng alxuraan ak jullee ki leneen, feneen la nekk. Loolu seen pas-pas la. Pour généraliser sax da ngay wax ne loolu pas-pasu tasawuf la. Waaw, pas-pas la boo xam ne dafa nekk ci ñoom. Moo tax kuy xaar ñu naan kilifa sàngam wax, kilifa sàngam wax na ci, kilifa yi duñ ci mën a wax, parce que xam nañ ne lii njëkkul tey te du jeex tey, te ñi koy wax seeni taalibe lañ. Moo tax buñ ci duggee tey bu subaa dafay nekk obligation ci ñoom pour ñu dugg ci. Moo tax duñ ci gaaw a dugg, ndax dugg bu ñoo tëj seeni taalibe. Te kii li muy wax am na ñu ko fi waxoon, am na ko fi noonu, Yàlla dafay gag te ko kilifa la ci yoon wax ba mu nekk, ak yeneen ñoo xam ne jarul nekk fii di ko nett léegi di waxoon na di waxoon na, wax ji yàgg na fi de, te day continuer waat di am, ndax pas-pas la ci ñoom.
Xam nga nit mën naa juum wax dara, ñu ne lii njuumte la, mais lii pas-pas la ci ñoom. Parfois day am ñoo xam ne nag ak ndof da leen di jéem, ñoom ñu rëcc di wax yoo xam ne ñoom duñ bëgg mu génn, mais lii du njuumte, du reewaange, pas-pas la. Yal nañu Yàlla defal tawfiix, ñu ngi ziar.